Asalaamaaleykum mbokki internautes yi, yéen ñiy suivre 7 Jëf TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen présenté nag 7 Jëf TV, mu nekk benn chaîne boo xam ne dafa ñëw bokk ci seeni bouquet YouTube. Chaîne bi nag, li ko tax a jóg mooy li nga xam ne nii mooy avancement wu doomu aadama bi ak développement wu doomu aadama bi, moo xam la ci wàllu yeete, moo xam la ci wàllu conseil, ak loo xam ne tamit moo koy bëggal génne stress bi nga xam ne nii moom la doomu aadama yi di dund. Ñuy am mbégte nag ak kontante di leen ko présenté tey, bëgg encore yéen seen wàllu bopp ngeen abonné, te képp koo xam ne tamit am nga xarit, nga sàkk ko ci moom it mu abonné. Te nag ñuy xaar seen contribution, maanaam yéen seen bopp ngeen dugal ci seen bopp ak seen làmmiñ, di ñu jox ay conseil, di ñu xalaatal lépp loo xam ne nii dina mën a ñoŋal suñu chaîne bi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Ñu ngi leen ciy xaar yéen ñëpp. Ma di leen jaajëfal yéen ñëpp ci turu waa 7 Jëf TV, di leen xamal ne nag dina am ay émission yoo xam ne tamit yu baax la ci doomu aadama ak développement réew mi. Ñu ngi leen ciy xaar ak ay interview yu baax yoo xam ne tamit dinañ dem ci nit ñi defal leen ko. Ma di leen di jaajëfal yéen ñëpp encore une fois.